Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa salim. Jërëjëfati Sëriñ Tuba Cheikhul Khadim, Cheikhuna Ahmadou Bamba Khadim Rasul. Iskoy borom Tuba, borom Tuba am norom jaarama maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babu Muridina. Asbil sutóori aslix umóori kasil xuyóori bila kidaahi sadi lisaani nawir janaani safil amaani wasibarahi barka Cheikhuna Ahmadou Bamba. Bokk jullit yi, bokki taalibe yi, bokk yi ni déglu, waaye bokk yi ni jàkkaar lool. Ni ki tey dellusiwaat nan fi nu baax a toog ci waxtu wi tembe ci jataay bi nga xam ni moo di seen émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall diiru weeru koor gi. Ngeen ko am ci rajo Jant bi FM, fréquence bi 95.2 ak Ceeñeer ak Leer gi, waaye ànd ko Jant bi TV. Kon ni ko tey di bis bi nga xam moo jëkk ci weeru koor gi, di benn panu weer wi. Nuy ñaan Yàlla liñ ci del lépp ak liñ ci digg lépp Yàlla ndaje ak moom. Waaye nuy bëgg siyaar bi nu ci jiital Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké. Mbacké ñu ngi ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi te wér. Waaye di fàttaliku sunu jàmbaar ji nga xam ne nga ni daaw du nag moom la woon, muy Sëriñ Cheikh Fall Jëmb. Nu ngi ñaan sama borom dolli ay leeram ca barsàq ci barke Cheikhul Khadim Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ak mboolem magam yu baax ak baayam yu baax ya. Del si waan di ñaanal jàmbaar ji nga xam ni la Yàlla dogal tey moo tooge ci buntu ko Cheikh Ibrahima Fall te mata ko sëkk, di Sëriñ Amdi Fall moom Sëriñ Modou Fall Mbenda. Ñu ngi koy siyaare Fall di ko ñaanal Yàlla mu yàgg lool te wér. Tey jii suñu borom dogal na mooy premier ndogu yi nga xam ni fas na yéene toggal ko Sëriñ Tuubaa Cheikh Mouhamadou Mountakha Mbacké yët ko ko. Nu ñaan Yàlla, Yàlla na yàgg lool, waaye lu mu yàgg-yàgg ànd ak wér, darajay Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Di siyaare mboolem kër Cheikh Ibrahima Fall, fukki kër Cheikh Fall yi ba Daaru Xafoor, bawunu kenn bawunu fenn, ñu ngi siyaare ñëpp te di leen jaajëfal, leen ñaanal Yàlla li nu yéene Yàlla na ko matali. Xam ngeen ni ko seen émission Jëf Jël ci kër Maam Cheikh Fall, at mu jot buñ koy door naka jekk nii ne ko daan defee, ànd koog daayiratu Sikrullahi bu Maam Cheikh Ibrahima Fall, daayira bi nga xam ni jumtukaayu Cheikh Fall lanu, alal li Cheikh Ibra lanu, seenum xëy, seenum gont, seeni xalaat, seeni nelaw, lépp dañ ko jëbal Cheikh Ibrahima Fall. Ku fi nekk Cheikh Fall nag nu daw buntu teew sa buntu kër, jébbal seen bopp, déglu sa ndigal tey wéyee sa ndigal. Loola waral fa tarakalaw tey nu fas yéene ànd ak ñoom nag jëw nañ liggéey bi nga xam ne mooy sunu sëriñ, sunu soppee sëñ Modou Ndiaye Nguédiane. Mi ngi nii yàgg ko jiite lool, Yàlla yàgg. Ndigal li bàyyee kon ca jàmbaar ja Cheikh Mamadou Falilou Fall, magi gaa yu baax yi. Waaye loola mooy tax ma nëga ni fa tarakalaw sëñ Modou Ndiaye di ko jiital. Ñoom nag démb rek ñu doon séntu weer wi, ni ki tey jii nag nu teew nag ci barab bi nga xam ni tey Yàlla attan tey magasin bi nu toog tey, ñoom ñoo ko liggéey ci seenu ñaq, liggéeyal ko sëriñ bi, jébbal ko sëriñ bi. Tey jii nu toog fas yéene incha Allah di xaar gaa ñi, lu waaye andi jox leen, nu jébbal ko sëriñ bi di xaar la neen. Kon tënk rek ñu ngi ko siyaare sëñ Modou Ndiaye Nguédiane, waaye di jaajëfal tam sëriñ Malick Ndiaye ak bokki taalibe yëpp, waaye di siyaare sëriñ Mor Ndiaye mi nga xam ni mooy xalifa sëriñ Mor Ndiaye Nguédiane mu sëñ Alla Fall. Ñu ngi koy siyaare baax, ma nga ne fa tarakalo bàyyee ko kaba dikk teew ànd ak bokki taalibe yi def ko na ko daan defee. Di leen fàttali seen émission Jëf Jël nag ci kër Maam Serap Fall, ki leen ko may diiru weeru koor gi bu demee ba 8 heures toftal fanweeri simili, Ahmadou Jigal ndongol Cheikh Moussa ne ca Mbari Madiana moo engagé émission bi di ko barkeeloo ci liggéey bi Serap Fall bi, bàyyi ko kër Serap Fall jëm ko Seexul Xadim. Ahmad kon ñu ngi lay siyaare jëla ñaanal jàmm, bu ko doon bàyyi ak sëñ Modou Ndiaye Nguédiane kaddu gi bismillah.
Kon jërëjëfati Gora Ndiaye ndaanaan, waaye nag Gora Ndiaye moo xamante ne itteem day mooy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci toolub lislaam ak mag ñu baax ñi nga xam ne dañoo wuy si woon wooteb sëriñ bi. Kon ñoo ngi lay fay seen yoo bu sell bu tedd boobu di la jaajëfal. Kon Gora noo ngi wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di nuyu mbokki jullit yëpp, waaye di nuyu mbokki taalibe yëpp, rawat na njabootug maam Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ne bisub tey bii mësuñoo deñ di am yitte ci liggéeyal Cheikh Ibra Fall mu jëm ci Sëriñ Touba. Waaye bisub tey bii nag dafa delloo si wàllu baree bari ci taarix, ndax Gora dafa mel ni teew nga ci pàkk boo xamante ne nii Sëñ Touba ko tànnal Cheikh Ibra Fall, yëkkati ko jox ko ko muy Sëriñ Abdou Lahad Mbacké. Mu woolu Sëriñ Modou Aminta Fall ba mu ñëw, mu ne ko Mouhamadou, mu naa ma ne ko Cheikh Ibra Fall kat dëkk bii moo ko gor, amu fi kër, waaye dëkk bu toll nii kat ko gorol sab sang, mu naa ma ne ko am fa kër lu la war, lu war la. Daal di yëkkati Pàkk bi ni mu toll nga xam ne buñ ko doon délimité tey ci ay mètre carré kenn xamul nu mu toll. Sëriñ bi yëkkati liggéey bi, sëriñ bi yëkkati pàkk bii ci Jannatul Mahwa jox ko maam Cheikh Ibrahima Fall ak njabootam gi ak taalibe yi topp ci moom te gëm ko gëmu pas-pas boo xamante ne nii gëm giñ ko gëm jamono ju ne mi ngi jëm kanam te masta deltu gannaaw. Bi sëriñ Mudu Aminta jotee ci pàkk bi itam dafa ne barab bu toll nii la ko jox njabootu Seera Fall ñu dëkke ko. Seera Fall am fi kër ak boppam lu war la farata la. Daal di dagg kër gi daal di ne lii de moom kërug Seera Fall la, li ci des nag na ko doom yi ak sët yi ak taalibe yi ak seex yi séddoo ba kenn ku nekk barab bi li ci sa wërsëg tey am nga ko. Kër gi it sëñ Muudu moo ko liggéeyeen ci loxo boppam ànd ak rakkam ànd ak seex yi. Kër gi it ba mu noppee moom kër gi ci boppam ci la tàmbali liggéeyal Seera Fall, ndax fi mu ko doon liggéeyale jépp alal jooxee ñëwal na Seera Fall fii lañ koy denc di ko saytu ba mu war a dem ci sëñ Touba ñu ñëw fi dajale ko yóbbu ko ci sëñ Touba. Kon booba rek la pàkk bi tàmbali liggéeyal sëñ Touba di liggéeyal Seera Fall. Liggéey boobu nag dafa yokk, li ko yokk mooy sëriñ am ni Muudu Mbenda Fall mii nga xamante ne yàlla na yàgg lool te wér. Bi mu toogee rek daf ne man de lépp lu may liggéeyal saa maam ak liggéey bu mu man di doon bu ne ci kër ak boppam gii laa koy amalee. Ñu ne waaw, mu ñëw màggal fi, mu ne ah mu jeex, mu dem kees ca këram ba ca kees gàmmoo fa. Ñu ne waaw, mu ne li ñuy wax togg ndogu itam di ci këram laa koy defale. Am naa ay kër, am naa fu ma ko mën a toggale, waaye moom mi ngi santan nag ndogu yi moom te koy togg ci ginnaawam nga koy boot, ci këram laa koy amalale. Ñëw ne comme dañoo bëgg fee togg ndogu yi nag, nañu tàmbalee waajal barab bi. Daal di wax ne ma sëriñ Muudu, ma ne ko Faal, mu ne kees gii de am magasin bu toll nii jaadu na fi, kon yaag daayira bi ñëwal leen defal ma ko fi. Waaw, muy magasin bii nu toog nii. Daayira bi am ci mbégte lool, ndax li tax ñu am mbégte ñoom jamono ju ne ñu ngi séentu liggéeyal Seera Faal ci seeni cër ak seeni alal. Bi ma ko tasaaree ci mbooloo mi itam dañ leen ko wax ca ëllëg sa ñu tàmbali liggéey bi. Nga xam ne tey boo fi dikkee tey boo estimé woon tey liñ fi def tey ci xaalis dafa jaadul ñu wax ko, waaye taux bu bari la. Te daayira bi ñu ñëwee di ko liggéey, liggéey bi farlu woon nañ ci mu gaaw gaawaay boo xamante ne jaaxal na ñëpp. Mu jëlaat beneen liggéey jox ko Seyna Omar Seck muy mbaar mais ñu bëgg a teg ndogu yi ak fee ñuy toggee. Ñoom it ñu di ay jàmbaar yoo xamante ne wax dëgg yàlla ñëpp leen ñeent ci seen ak jàmbaare, ndax defe nañu ne loolu kenn wur koo man. Kon sëñ Amdi Mudu Mbend daa ñëw ngir bëgg dimbali taalibe yi, te ab taalibe lees koy dimbalee mooy fexe nga sóob ko ci bi xidmatin aw bi ubbin aw aadiyaati, fexe ba muy liggéeyal sëñ Tuubaa ci cëram ak alalam, ñaq di génn, bu ko defee bàkkaar bu mu aman bu ne day ànd ak moom génn. Sëñ bi nag bi mu tàmbalee ba léegi fas woowu la war jaarale ci ay rakkam, jaarale ci ay doomam, jaarale ci seex yi nga xam ne seen pas-pas ñu ngi ci Seera Faal te jaar ci moom. Bi nga xamante ne togg ndogu yaa ngi jib itam, sëñ bi dafa daal di jóge njaareem ñëw wàcc si. Boobu ba léegi kër genn kees genn gu ne la fa jekk te jaadu fa te war faa am lépp def nañ ko fi cib toogaayam. Bi ci desaat tam ndogu yi nga xamante ne da koo am yéene toggal ko maamam, daana togg ndogu lu ko jiitu nag, waaye daa yokku ndax daa dem bay Seera Faal bootal sëñ Tuubaa mboolem ku di seex, képp ku di rakkam, képp ku di mbokkam baa nga di ab taalibe bi, tey daje nga ci soonub Jannatul Mahwa. Ndax ku fi sëñ bi joxoon pàkk kat tey soo sañoon tey liggéey ko ba mu àgg ba nga yeewoo ci pàkk bi. Ba loolu amul tam nag kenn ku nekk sëñ bi lii mu def soññu na ñëpp. Fii ne boo wëree quartier bi, seex bu fi aman pàkk bu nekk yaa nga ci sa pàkk di ko defar di ko bàddali ngir bëgg caa liggéeyal Seera Faal.
Kon damaa defe ne indi gi ñu indi dogu yi fii loolu moo tax mu am. Kon loolu nun dañ cee war a sant sëriñ bi, ndax seex yëpp a fi amee pàkkat. Boobaak léegi xëy na jamono moo jàppe liggéey ñu ak sëñ bi wàccu leen, waaye fii nag maanaam baaguwaat nag liggéey pàkk yooyu mën ciy liggéey Seera Faal. Loolu seex benn bu ne def na ko yitte tey jii, tey li fi sëñ bi togg ndogu loolu moo ko waral. Kon loolu dañ ci sant sëriñ bi. Ndog yi nag sëriñ bi nee na fa ko Seera Faal tàmbaleen doon liggéeyal sëriñ Touba ba mu fekk ko fi, nee na moom da koo bëgg a yokk waaye du ko wàññi. Mu ne ah, ndax nee na samay baay dee fi nekkan toog fi ba àgg samay mag toog fi, bi sama borom dogalee ma toog fi itam, nee lu ñu defal lu nekk dama ko bëgg a yokk waaye bëgguma ko wàññi. Loolu nag bi mu ko waxee nu ànd ak moom boobu ba léegi, waxam jooju bu ko fekkee sunu bët da koo xool gis na ko, bu ko sunu loxo lambee daj na ko. Kon sëriñ Amdi Mudu Mbenda li sëñ Tuubaa waxan ne sama yoon wi daa am tànki kanam waaye amut yu gannaaw, kon sëñ bi daa dafa ñëw sóobu loolu di ci dox. Képp ko ànd ak moom it ci la lay doxloo. Moo tax ab murid rawatina ab Baay Faal moom du noppalu. Lii tax du noppalu, mag ñi bu njëkk bu ñu daan sikkar di tudd yàlla bay bëgg a yeggal, dañ daa nga wax Faal nun dey duñu dëpp duñu daay duñu deltu ginnaaw. Seera Faal ne ah bisimilaay jàmm, wax ngeen dëgg de, waaye na ngeen xam ne lu ngeen noppal lu ngeen denc de, ndax ñaar yooyu ko ànd ak sa kilifa dootoo noppalu waaye dootoo denc. Loolu dal Baay Faal nag lu ñu nangu la, ndax tey boo ñëwee Jànnatul Mahwa quartier bi fees na dell ak mbooloo wuyu si liggéeyab Seera Faal bi ci alal ak jëf ci cër. Kon sëñ Cheikh Aliou bu nee nañ ma dem kufril noonu bis bi, kon Mbàkke noonu jaajëfati amuñu payam, ndax xam na ne maamam la ñuy liggéeyal, ñëppay liggéeyal sëñ Tuubaa, waaye Seera Faal da koo jiite nag raw ci. Kon bu la yebalee ne la góor a demal foofee liggéey boobee Seera Faal di liggéeyal sunu maam ji, loolu nag na nga ko couvrir. Kon yow itam jërëjëfati. Ah, mel na ne tey jii nag ñëpp am mbégte, rawat na seexi Seera Faal yi, ndax sëriñ Aliou Fall guy ko léegi ànd ak mbooloom, ànd ak sëriñ Mor Ndiaye Ngijaan ak sëñ Serif Ndiaye Kaba ak seex yi boox yeeg Touba Toul, deesu leen mën a lim, waaye nag ñooñu dañ maa jege faaw ma tudd leen. Amuñ jenn yitte ju dul wuy Seera Faal ci liggéeyam bii rek, nga xam ne lépp lu ñu am ci alal tey day génn ñu teg ko ci loxoob sëriñ Seera Faal mi fi nekk, sëriñ am ni mu fi nekkal Seera Faal. Te loolu lu ñu yàgg a jëf la. Sëriñ Falloo ngi itam dal ci penc mi ngir bëgg a jekku liggéey bi. Am na fu mu dal de, waaye bëgg a jiyee waajuram bii, bëgg a jekku liggéey bii ba xam lépp lu ñuy dox, mu xam ni muy doxee ak ni mu tëddee, moo tax mu jege nii rek. Doon jëwriñ ju mat jëwriñ nag itam, doon taaw bu matab taaw, ndax jëwriñ ji liggéey kat bi nga xam ne dañ koo jox sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng, dafa geesu sëñ Fàllu muy seen ab taaw, ne ko Fàllu, mu ne ko Faal, mu ne ko ah jëwriñ dañ ma koo jox waaye yaa ma ci doy, kon mu ngi noonu. Boobaak léegi nag def na jéego yoo xamante ne wax dëgg yàlla ñun kawe na sunu njortu, ndax moom daa jógut ci ay coono, xat-xati jamono yi tege ci kawam. Na baayam daa liggéeyale Seera Faal di ko liggéeyale sëñ Tuubaa, mu yenu ko te dara suutut. Ñu jox ko jëwriñ ji mu jëf-jëf joo xamante ne wax dëgg yàlla ñun kawe na sunu njortu ñun. Waa kër sëñ Basiiru Faal alxuraan itam ñoom ñi ngi fi, ñoom itam jege sëñ bi lool di déglu ndigal yi, te ndigal lu ñëw lu nekk ñu man ca. Waa kër sëñ Ablaye Fall daal itam kasaalika na ko noonu. Njabootu Seera Faal gépp di leen a mënta lim ndax temps bi dafa gàtt, waaye ku ci nungulu sëriñ bi amut ci. Ñëpp a ngi ñëw dindi seeni alal di siyaare, di ñaanal sëñ bi fanam bi gudd ànd ak wér ba mu gën a mën a jekku liggéey maamam bii. Kon nag sëñ Gora, dafa mel ni ndogo yi kon tàmbali na. Kon na nga fexe ba wër bunti kër yi seexi Seera Faal yépp ba xam kenn ku nekk li mu yor tey te mën koo génne. Nga dem ca waañ wa itam nga xool liggéey bi ni ko sëñ bi organisé. Loolu kon boo ko defee yaakaar naa bu ko sëriñ bi gisee dina xam ne Baay Faal yi moom dañoo sóobuwaat, dañoo feddaliwaat takkaay yi ci liggéeyal Seera Faal, te liggéey bi lépp nag jëm ci sëriñ Tuubaa wa salaam.
Ama si Modou mel na ne xat nga waaye bàyyeegul la, des na ay toll ci 10 minute rek ñu tënk ci. Tënk bet yàgg nañ koo wax ndax dama ne baamtu mënta ñàkk. Ña waroon daaw ñi nga waroon ji, ña julli woon suba tisbaar den julli, takkusaan den ko julli, timis den ko julli, gee den ko julli, lépp nag sàkku lu baax dong lu ci jublu. Kon faaw tam nu gën a ràññale liggéey bi nga xam ni liggéey bi Cheikh Fall la bu mu jotoon digal ca jàmbaaram ja di jàmbaaram sam di Sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim Seexna Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. Bëgg na nga doon ci tuuti taarix gën ko fàttali keroog ba Cheikh Fall bàyyi ko kër Cheikh ànd ak kàngam ya ku ci mel ni sëñ Yaaram Mbay, sëñ Njaay Roqaya ak bokk yi nga tudd léegi yëpp, dam fekk ku tedd ki Cheikhul Khadim Seexna Ahmadou Bamba di 29 fan ci weeru baraxlu ak jàkkaru ku tedd ki wala 28 ya, moo xamal ko ni ko suba nag ma toggal ay damay am gan na nga ko teral teraanga jooju bëgg na nga baamtuwaat ko ba mu gën a leeral ci boppi nit ñi.
Waaw, kon góor a laaj nga lu am solo. Gis nga liggéey bii la ko jiitu Cheikh Fall da cee dox ba làq ci ngërëmal Yàlla, waaye làq ci ngërëmal yonent bi, làq ci ngërëmal Sëñ Tuubaa. Ndax liggéey bi dañ koy delloo ci infaax fi sabilillahi. Te boroom xam-xam yi dañoo wax ne benn tibum ñam boo ko joxee benn jaam Yàlla bu ko yittoo mu lekk ko, pay ga ëllëg yowmal xiyaam ay njënd lay doon ci aljanna. Kon joxe aw ñam am na solo. Ba ko Cheikh Fall xamee nag, bi Cheikh Fall nekkee kees, Sëñ Tuubaa nekk njaareem, day def bët bu set mu togg ñamam yi teg ko ci saxaal gu ñuy wax rëgal yi ak lese, mu ñëw njaareem ñu wàcce ko mu dem kër gu mag. Bët bu set nag daawut jël. Bi mu demee ba yàgg Sëñ Tuubaa xam ne lii ko Cheikh Fall di jëfal coono yi mett na te dootu ko bàyyi, bëgg ko ci noppal nag. Mu daal di jàpp ndaw ci Cheikh Fall yónnee ko ni ko boo demee na ma wuyu si. Bi mu ñëwee mu ne ko Ibrahima, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa la woolu woon. Ñam yi ngay togg di ma ko indil di ko toggee kees, coono yi mett na, kon dama la ko bëgg a noppal, dama la cee bëgg a noppal. Mu ne ko ci naan, mu ne kon jox naa la ndigal nga toxoo kees ñëw njaareem, kii dëkk kër gu mag, kii dëkk kër seex. Mu wéyal togg yi ba ca déwén sa ci la ko Sëriñ Tuubaa woolu nag, mu ànd ak sëñ yaaram nag. Bi mu ñëwee ba sukk nuyoo ba noppi, sëriñ bi ne ko maa la woolu woon de. Mu ne ko waaw Mbàkke. Mu ne ko dama am gan goo xam yow laa bëgg gan nga teerul ma ko te teeralal ma ko, mooy Seydou Suur, mooy weer wii. Cheikh Fall ne ko fas nañ ko yéene. Mu daal di jóg nag di delluwaat nag kër Seex nag ànd ak yaaram. Keroog dégg naa dafa am mbégte, mu ne waa yaaram sama sang bi saa ma sukkee ci kanamam damay am mbégte ba sama nopp yi day fatt ba du ma dégg li muy wax daanaka sama sang bi lu mu wax. Mu ne nee na dafa am gan goo xëy nii day ñëw te gan gi yow la bëgg nga teerul ko ko te teralal ko ko. Mu ne ah weeru koor lay wax. Waa yaaram weer woowu ku ma ci defal lu toll ni ki tànk ëllëg yowmal xiyaam doo tànku. Te it xoolal damaa waxat ne infaax fi sabilillahi, joxe benn tibbum ñam moo ëpp doole fa suñ borom tibbal tabaxal ko junniy jàkka mbaa junniy jumaa bu ñu lekk ba mu dees jënd. Waaw, ñu xool kon ñu def bu ñu defee estimation lan la Baay Faal yi génn ci alal di ko togg ay ñam di ko dugal kër Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa sant leen ko nag. Xam nga jëf ju ñu santaan ak ju ñu santul boo ko peese ci balaa dañuy ëppante doole. We liggéey weeru koor nag Sëñ Tuubaa moo togg jëf ci Seera Faal. Boo gisee Mbàkke Mbàkke yi suubu ko di ci toppandoo Seera Faal, dañoo xam ne jëf ju tonton woo ngi nii, jëf ju mën a xettali jaam tey ak ëllëg a ngi nii. Fi mu nekk nii sëñ bi fi mu nekk li fiy teew Mbàkke Mbàkke yi fi man Baay Faal yi de, ñun jige sëñ bi ñu fi indi seen alal xam ne lii luy jariñe jariñul saay rek lu baatil la. Ñoom xam nañ ne weeru koor wii képp ko am alal tu nekk boo amee fayda war nga koo génne def ko ci. Bu ko dee nag sëñ bi nag bëgg a yokkaat liggéey bi ren, ndax boo demee ca waañ wi xam nga ne yow ak li nga daan xam nga liggéey bi yokku nañ ko. Waaw, te it noonu ko sëñ bi amee yéene yokk ko, foofu la rakk yi nekk, fi la seex yi nekk. Donc yi joxe ndogu it bañ mën koo toog itam kenn ku nekk li nga indaal tey doo delloo dara, da nga ko jox sa kilifa mu defal la ko ci. Kumte yi nag ñett la, bii mooy bi njëkk, 10 fan yeeg benn, 20 fan yeeg benn, ak bis bi nga xamante ne ci la ñuy wari ñu togg ñam yi Baay Faal yëpp àndandoo teew ci kanam Serigne Touba jébbal ko ñam yi ak li seen ci xaalisab koor gi yëpp. Kon li nga doon bëgg na laaj ci liggéey bi loolu lu ci bokk la lees war a mën a xam la. Fi mu nekk Baay Faal yi te it liggéey bi nga xam ne ca Mbàkke nga xam ne fi la Sëñ Touba gane woon jamono, Sëriñ Muudu Muntaxa laaj ko waa Mbàkke jox ko ko ak état bi, ba mu duggee loxoom dafa wax ne Barab bii de li koy liggéey kenn doyuma ci ku dul Cheikh Fall. Dafa wala sëñ Touba gane jamono de. Damaa wax benn émission ma ne leen ko barab bii fi sëñ Touba di gane jamono man na maa waat Yàlla ne suuf gi nangu na waaye kaw gi nangu na.
Dëgg la ci lu wér, gàntuwul de.
Mu wàcc fi nag.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Liñ fi doon def ba stade dañ koo nëbbee woon barab bi. Sama gars yi ne ma lu tax nga ne dañ koo nëbbee woon, ma ne ko buñ ko dëkk woon kër sëñ bi du mën a ñëw naa toj leen kër yi ma defal sëñ Touba lii. Waaye bañ fa jëlee stade ba ne dem leen daane ko korog bañ koy daane quatre plan yi teew, Baay Faal yi teew, nañ na xam ne Cheikh Fall rek a man lii.
Lu jot yomb, lu jot yomb, alal borom.
Fii ne boo demee ci liggéey boo ko estimé la ca def la ca nekk ci alal kenn mun la ko wax, te Baay Faal yi ko yëkkati seen alal def ko liggéey ko seeni cër. Waaw, Baay Faal yi moom duñu nopp lu guddi, duñu nopp lu bëccëg, duñu nopp lu noor, duñu nopp lu nawet, waaye ñàkk a nopp lu gi lépp ñu ngi ko jël jëmmi Sëñ Tuubaa ci liggéeyal ko. Kon góor a damaa defe ne nan yem foofu nag, boo ñëwaatee ma joxaat leen leneen, waaye xamal neel sëñ bi daal fii ne waaw fii daal moom dañoo nangu te duñu bañ.
Jërëjëf. Mel na ni xam naa kon jataay yi tey mooy première waaye des na, waaye damay àgg ci sëñ Malick Ndiaye. Bu ko defee sëñ Malick mu mel ni rek nga soñ taalibe rek nu gën a góorgóorlu, xam ne nii bés bu ne rek sëñ baa ngi fi, yéen a ngi fi, te nan bàyyi xel ci nii aji woorkat yi suba gu xëy den woor, woor naa tey du ma woor tey du ma woor suba amul. Kon Baye Fall tam bu ne tey dem naa dogo tey daa noppal tey mi ngi ci ëral, na bàyyi xel ni kam nekkal muy woor suba gu xëyee Malick Ndiaye ngi nii, Touba Sarr ngi nii, suba gu xëyee dañuy woor. Kon am góor a Ndiaye mu nekk ak ñoom wërta mën a tam sukkandiku bu ñëwee bu tayee mu ñëw ba léegi mu noppalu. Loolu kon soññee ci taalibe nu gën nga cee góorgóorlu, xam ne sëriñ baa ngi janatu, taalibe yaa ngi janatu, jëf jaa ngi janatu, dañu ko jëfe janatu, jëbal ko sëñ Tuubaa Cheikhul Khadim di sëñ Muntaxa, di ñaan Yàlla Yàlla yàgg. Sëñ Malick Ndiaye kàddu gaa ngi nii.
Waa kay jërëjëf góor, jërëjëf sëñ góor. Ñu jël suñu nuyoo rek tàbbal ko ci nuyoo sëñ Mamadou Ndiaye mii nga xëy mat na sëkk, ndax ma waxtu yi dafa gàtt te da ngeen di dem feneen. Waaye kon man damay dugg rek ci soññee, comme noonu nga ko waxee rek, damay daal di gaaw dugg rek ci soññee. Soññee gi nag daa mel ne def dañ ko doon def lu jiitu tey jii, mooy loo xëy daf noo war, ndax nooy daayira Cheikh Ibrahima Fall bi nga xamante ne noonu noo nekk ci wanagu sëñ bi, dend ak sëñ bi, muy daayira boo xamante ne waa kër Cheikh Ibra Fall gépp a ko bokk, buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp a ko bokk. Nga xam ne ku fi nekkal Cheikh Ibra Fall rek dañuy daal di jóg dem jébbal suñu bopp. Kon daayira bi daayira Cheikh Ibra Fall la, daayira Cheikh Ibra Fall nag sañ naa soññeel waa kër Cheikh Ibra Fall gépp. Moo tax ci bi ñu duggee ci émission yi nga xamante ne moo doon séntu weer wi, maanaam loolu bokk na ci suñuy waxtaan ñu boole woon ko ci. Maanaam daayira bi day soññeel buntu kër Cheikh Ibra Fall yi ngir fépp foo xamante ne ab Baay Fall nekk na fa, lu mu ruq-ruqee ak lu mu sori sori, te sa yaakaar nekk ci Cheikh Ibra Fall, nga xam ne ginnaaw sa bakkan yaakaaroo ku dul Cheikh Ibrahima Fall, weeru koor gi tàmbali na. Weeru koor gi nag su tàmbalee, maa la tax bu nit ñi añ, bu nit ñi woor yow ngay añ, loola war ngaa xam fi nga ko teg. Bu nit ñi jógee ca jàkka, bu ñu noddee nit ñi jëm ca jàkka ja, yow nga bu la neexee sàngowaat sa mbalaan la la ko may, war nga koo xam. Kon loolu ab soññe la ci koo xamante ne am nga am xel te jëfandikoo sam xel. Ab Baay Faal dafa nekk ca njobaxtan la, maa la gën a kawe gën a baax. Loolu moo deg Baay Faal. Waaye ab Baay Faal du ay caaxaan, Baay Faal du fo, Baay Faal du wax sax ay liggéen. Maa lépp loo xam ne amul njariñ waree su caa fekk Baay Faal. Maa Baay Faal ci lu am njariñ rek da war a nekk. Kon ñi nga xamante ne xaja jombul dañoo am yeneen xel yoo xamante bokkut ak xel bi nga xamante ne moom la ab Baay Faal war a am, dañoo war a ñëw ci biir kër gi nag jéem fee jàngewaat nag ak Baay Faal, ndax fii mooy dalin ji, mooy bu ñu doon wax ci wàllu tubaab mooy baas bi. Kon koo xamante ne nag am na lu la jaaxal ci wàllu Baay Faal, damaa yaakaar ne ngaa waroon dellusiwaat fii. Léegi ñu dellusiwaat tuuti ci ginnaaw nag ci wàllu daayira bii, ndax sëñ Mun Njaay wax na li mu war a wax lépp, waaye dafa am loo xëye nag xëy na jombul du ko du sañ a wax, waaye ñun ñi nga xamante ne ñun lu nu wax it ma jig nanu, maa sañ nañ koo wax. Maa daayira bi nañoo xam ne na ko ñëpp bàyyi xel. Sëñ Moustapha ak sëñ Fallou ak sëñ Moustapha mi nga xamante ne mooy rakkam, ñoom kat sëñ Moustapha damay dégg ci moom mu ne maa sëñ Fallou mi mooy taaw taaw yëpp, ndax kër goo dem maanaam moo fa mag. Taaw baay nag loo def ci kër baay moom nga ko defal. Kon daayira bi maa sëñ mu dem da ko sampoon, waaye samp woon ngir boppam, da ko sampoon ngir kër Cheikh Ibra Fall gépp. Bi mu ko sampee ngir kër Cheikh Ibra Fall gépp nag, maanaam bi nekkee ci moom leeruta nit ñi, waaye leer na nit ñi bi nga xayee sëñ Cheikh Fall jëmbu, Yàlla na saa borom doole ay ngërëmam, bàyyi ko na fi, sëñ Fall jox nu ndigal na dem leen ci sëñ Cheikh jëmbu. Waaw, bi sëñ mu di jógee Maa ngi sëñ Fall daf noo jox ndigal na dem leen sëriñ Cheikh Jëmb jibbal ko daayira bi, ndax moo ko moom, ndax daayira bi daayira Cheikh Fall la. Bu fekkante ne ko jafandu ci jëfi jàmbur la, kon mën naa jafandu ci daayira bi, ndax su ko defee nu dese moom. Waaye daf noo jox ndigal na dem leen ci sëriñ Cheikh Jëmb, ndax mooy borom daayira bi. Bi nga xamante ne Yàlla dogal na sëriñ Cheikh Jëmb Yàlla ñëw ci moom ak ab dogalam it, maanaam Yàlla na saa borom dolli ay leeram, mu joxaat ñu ndigal ne dem leen ci sëriñ Amdi, ndax moo fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall, kon mooy borom daayira bi. Kon ñi nga xamante ne dañ doon am ñaari xel ci daayira bi, nañ xam ne daayira bi moom daayira Cheikh Ibra Fall la. Daayira Cheikh Ibra Fall nag buntu kër Cheikh Ibra Fall yëpp la fi nekkal. Mu mel ne nag danoo jëlal ak genn wet téyel ko sëriñ bi, mu mel ne ab gasoil bi nga xamante ne moom la oto yi di yeb di yóbbu ndogo yi, te kenn ku nekk bu fekkante ne doon oto yi, kenn ku ne da nga yenu bool, te bool ba yaakaar naa war na laa jaral 200. Loolu moom ñëpp xam nañ ko. Maanaam daayira bi nag da koo gàddul sëriñ bi ngir maa am lu mu ko téyel, am lu mu téyel sëriñ bi, te loolu war na taalib bu nekk. Taalib bu nekk maanaam dafa war am lu mu war a téyel ab sëriñam. Taalib bi daayira bii nag moo téyel loolu sëriñ bi. Kon loolu na ko bokk taalib bi yëpp xam, maanaam jullit yëpp xam ko. Sëñ Gora daal waxtu wi dafa xaw a gàtt, waaye mën nañoo weesu foofu, waaye nag waxtu wi gàtt lool. Waaw, noo ngi lay sant bu baax a baax, di sant rajo bi, di sant borom rajo bi, di ñaan saa borom dolli ko ba mu nag gàññ gàññaaral ba li ngeen fu ngeen bëgg mu àgg fa rek, Yàlla fa saa borom àggale. Jërë ngeen jëf.
Tubarkalla, jërëjëfati mbokk yi julliti, mbokki taalibe yi, mbokk yi déglu seen émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Nu ànd kooko sëriñ Ahmadou Jigal, ndongal Cheikh Moustapha Nabodji, moo leen di may seen émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Fall. Ahmad nag mi ngi ci mbaari Madiyana yi di yëngu ci wàllu cagri, di jaay sow, waaye di jaay ay teranga, pièces détachées, lépp lu jëm ci wàllu oto, waaye lu jëm ci ay teranga muy carte crédit wala abonnement wala nga bëgg a woote, Ahmad yëpp da ci woote. Kon ñu da koy jëfandikoo ci barab boobu. Kon ñu ngi leen di siyaar, di leen fàttali moo leen may émission Jëf Jël ci kër maam Cheikh Ibrahima Fall. Nu àndal ko daayira Sikrullahi ci teewaayu sëñ Modou Ndiaye Ngédiane, waaye ci teewaayu sëñ Malick Ndiaye ak mboolem kàngam yi nga xam ne ñoo saytu liggéey bi. Kon mbokk yi, kon Jant bi TV itam ba tey ànd ko yéen fa tarakalaw, di ko tasaare, di ko wéyal fa tarakalaw, ñëpp di ci mën a jariñu. Naana ko sunu cameraman sëñ Malick Ndiaye, sëñ Touba Sarr. Ñu ngi siyaar ñëpp, tey ndokkeel ñëpp, tey jaajëfal ñëpp, tey saako ci ñëpp ñaan ngeen ñaanal nu daraje Cheikhul Khadim, Cheikhna Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Kon daal seen soo Jëf Jël ci kër maam Cheikh Fall, jëf jël ci kër Cheikh Fall, waaye jëf rek a takku fi ci Jannatu Mahwa ci kanam ko sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Fall Mbend. Jëf ji Yàlla na yàgg lool ci barkab Cheikhul Khadim, barkab Cheikh Ibrahima Fall. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala barakatuhu.